الشيطان الرجيم. بسم الله. الأقاويل أهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر 7 ليال و8 أيام حسوما. فترى القوم فيها ذرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالقاطعة. فعصوا رسول ربهم.
Nga xam ne moo di almudir Góor Ñing di directeur institut Al Azhar, moom tamit am na kàddu yu fi war a jàllale. Kon ñu teewlu rek, xale yi nañu noppi.
Leeni taalifal almunaafiqu wal faasix. Li ëpp ciw nit lañuy wax bokkul ak lañuy fas.
Koy jëw dalay wan yiw, boo jugee mu daadi lay jëw.
Naaféq baaxul, na mu mel bokkul ak na mu mel.
Ayam wa day ne ci biir, yiwam wa ne ci kaw.
Tey jii kenn jaratul dara ngir ay naaféq rekk a fi am.
Te xol ba bañ la ba dee bu mu gis fi yow fu mu aw.
Juutoota mujj tey jii ngir ay naaféqkat.
Te say wax mel ni ci xolam ngelaw.
Dalay wan yiw, boo jógee mu daldi lay jëw.
Foo gis ku am dara ay naafeq daala ko wër.
Ubal sa bopp ba du am fenn buntati far. Waxal.
Ok, baax na, jërëjëf. Gàtt na lool waaye am na solo lool lool lool. Tàcc leen leen bu baax, macha Allah. Xale yi li ñuy wax lu am solo la, maanaam fee yi nga xam ne mooy am ci société bi, nga xamante ni yàq na ci lu baree bari, yooyu la ñuy relater, di ko wax, di ko nettali, di ko jottali ngir wax nit ñi fi nga xamante ni foofu la société bi.
والذين هم في أموالهم حق المعلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب
فضيلة أساتذة وزملاء الطلبة وإخوة الحضور، بتحية التي أوله السلام وآخره البركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi tudd Maam Penda Ndaw, maa ngi leen di taalifal sargal jigéen ju baax. Jingle jigéen lay delloo njukkal, jigéen lay sargal. Da yéenay suñuy làmp, ñun dangeen ñoo niital. Si yéen laa juddoo gisal, dangeen ma tette. Si yéen ngeen ma mayee ma sëy, ci leen laa féete. Si yéen laa xamee doom ju ndaw ju may wax yaay booy. Danaa leen marsal doxee Dakar jëm Tamba. Jigéenay manganiisu borom bi moo tax ku xam. Toolu ceeboo ngi nii awaa daw si leen texe. Jigéen yaa bàyyi sa kër te jaay saw sant. Jigéen yaa bàyyi sa kër te jaay saw sant. Jébbal ko góor xanaa kay yayoo ngeen sant. Jébbal ko góor kay xanaa kon yayoo ngeen sant. Jigéen yaa tax ab imaam taxaw tey jiite. Jigéen yaa tax ab imaam taxaw tey jiite. Yayoo ngeen kàddu yu rëy ba ngeen koy féete. Gisal 8 mars bi si jigéen ñi ma àddoo di leen jox cër bi ngeen yayoo te dootul fàddu. Man Penda Ndaw fii laa tëjee di delloo njukkal jigéen ju baax. Jox man Penda Ndaw fii laa tëjee di delloo njukkal. Man Penda Ndaw fii laa tëjee di delloo njukkal jigéen ju baax juy góorgóorlu te yiw yeewu, duy wax lu ñaaw te du ko jëf. Man Penda Ndaw fii laa tëjee di delloo njukkal jigéen ju baax juy góorgóorlu te yiw yeewu, duy wax lu ñaaw te du ko jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah, soxna Penda.
Wallaay ndeysaan, sans commentaire. Ah, macha Allah, li wax leer na lool. Jigéen nag lu ko waay sargal rek ak lu ko waay teral rek des na. Xam naa alxuraan moom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn du ko dab ci sargal jigéen. Tënk ba rek mooy ni alxuraan li muy tedd tedd am na saar woo xam ne jigéen lañ ko tuddee. Te li soxna Penda wax rek doy na ci waar. Mooy imaam, président, koo gis mu jiite rek, koo gis.
أولئك هم العادون.
Sadaqallahu alazim. Masha Allah. Kon yaa ñuy tàmbaliwaate min qawlihi taala: bismillahi rrahmani rrahim. Alqaaqatu malqaaqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذب الثمود.
Waaye nag soxna Xujja Faal ak soxna Mati Faal moom mii, ñaari paaleen yu bëgg ceeb yii, ñoom dañoo bëgg a waxal ni ñu inna kaydakunna azim. Inna kaydakunna azim nag xam naa bu ñëwee ba noppi buñ ko waxee dinañ ci wax liñ ci toppal. Mooy dani seeni pexe daa rëy, seeni pexe daa rëy. Man nag dama xamul li soxna Penda wax ak seeni pexe daa rëy moom nuñ ko mën a dégg. Kon soxna Xujja jàll sil, yaa ak soxna Mati, bismillah, jàll si leen. Bu ngeen noppee xam naa di ngeen ma wax moom li jàll ak lii di waaj a ñëw moom nuñ ko mën a dégg. Kon kan mooy soxna Xujja? Ana soxna Xujja? Macha Allah, mooy borom lu sol li kol gu weex gu rafet gi. Kon soxna Mati moo so yor kol gu ñuul gi. Kon ñu bokk teewlu leen, bismillah. Ok.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun ñu ngi leen di taalifal inna kaydakunna azim. Maytul jigéen bum la xamal.
Su la meree dalay sosal.
Baa di mu wéet fab sa alal.
Dem jox say bañ ñu lay xamal.
Maytul jigéen ju ay gaaf.
Soo ko jëlee wërsëg ba daay.
Sa laax ba dootul am cafaay.
Maytul loolu sirkal la.
Maytul jigéen ju diisu tuñ.
Ndax lu la dal ñu di ko jeex.
Sam xel du dal dalay tooj.
Bàkkaar bu rëy ba de tuub la.
Maytul jigéen ju fit wërëy.
Su ngeen xuloowee muutuw yat.
Dem ca néeg ba witti yat.
Mu tayle ko ñibbi bàyyi la.
Salaamaaleykum.
Maytul jigéen ju fit warëy, li ngeen ci wax waxaatal ma ko. Maytul jigéen ju fit warëy. Maytul jigéen ju fit warëy.
Su ngeen xuloowee muutuw yat.
Mu dem ca néeg ba witti yat.
Mu tayle ko ñibbi bàyyi la.
Tibb ko. Waaw, xam na yoo xam ni ñoom ñooy ñooñu kon, waaye du ñëpp. Jërë ngeen jëf soxna Xujja ak soxna Mati, am na solo lool, macha Allah. Bu ko defee li ma ko waxee woon léegi, taalif yi xale yi def lu am solo la, waaye am na ay leçon yoo xam ne mën nañ ko cee jànge bu baax a baax, ndax ci société bi la ñuy dund te lu mu néew néew li ñuy wax di ngeen ko dégg, ndax ñoom bu la meree taylaw yat ñi bi bàyyi la la wax, waaye léegi-léegi sax nga dégg jigéen ju def lu ëpp loolu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Wàllu góor jigéen la ñuy wax, kon nañ leen teew lu baax a baax te mën a góorgóorlu ba jàngat bu baax ci li nga xamante ni war nañ ko fee rotal. Soxna Maam Jaar, bismillah. Waaw, kon dafa mel ni soxna Maam Jaara ak soxna Caane ñoo nekk nii. Kan mooy soxna Maam Jaara?
Man.
Waaw, Anta, waaw, anti boobu. Waaw, soxna Caane, bismillah. Kon ñoom ñu teewal leen di baax. Ñoom li ñuy wax lu xew ci jamono ji, coow li bari na ci lool, te moo di mbirum góor jigéen.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñun ñoo leen di taalifal aluwaat, te aluwaat buñ ko waxee mooy góor jigéen. Soxna Jaara Sey, bismillah.
Ñu diisoo noo inoo góor jigéen du fi am. Barke Maam Seera Faal Babakan dana rot.
Waaja wayoon Njoobalaay wayaat Asan Paate
Fa la yam ngir ab yonent la woon bu Yàlla yónneeti.
Loolee amoon bu ñu jógul mën naa amaat filikat, ñun ñépp nañ takku mbir mi ñu xeex kooti.
Ku jiite fukk yu mat loo wax ñu def ko waxal, nañu jaral suñu bakkan yi kat ñu des jeeti.
Lii rekk a jar a xëy Tamba dem Dakar di dox ngir jàllale Yàlla li bon li fii ci réew mi te. Kon Macky Sall yóbbante baangoog, na nga ko wax Macron mu wax ko jabaay, donte fii moom duñ fi neex leeti. Lu ngeen ñu teg ñu ne waaw, mais du jàll asal. Li ñu bëgg mooy def kirim rey góor jigéen ñeeti. Kon Macky Sall yóbbante baangoog, na nga ko wax Macron mu wax ko jabaay, donte fii moom duñ fi neex leeti. Lu ngeen ñu teg ñu ne waaw, mais du jàll asal. Li ñu bëgg mooy def kirim rey góor jigéen ñeeti. Wasalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf, macha Allah, macha Allah. Waaw.